Ousmane Sonko entamé nañ beneen bataille juridique boo nga xamante ni si ci biir wàll bi la, mais ba tey bokkuñu. Alors Mame Mbaye Niang, la muy topp Ousmane Sonko, Cheikh, mooy benn mutation frauduleuse, waaye tamit la mu koy réclamer mooy 500 millions. Xam nga bee yoon 200 millions la waroon a fay. Mais bi 500 millions la koy fay. Alors moom may Mame Mbaye Niang daal di saisir tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Ñoom de nag li ñuy demandé mooy l'annulation d'une mutation boo nga xamante dafa jàpp ni c'est frauduleuse. Pourtant li nga xam ne moo nekk benn bien immobilier mu nekk këram bi nekk cité Kër Góor gi. Alors li xewoon mooy que ni Ousmane Sonko dafa waroon a fay Mame Mbaye Niang 200 millions, waxoon ni du ma ko fay, ba tax mu jël këram daal di koy muté ci nee na ci turu ay doomam, dina ko ci këram. Alors Mame Mbaye Niang li bëgg na mooy que tur bi kër gi ñu delluwaat ko ci turu Ousmane Sonko. En plus tamit ñu fay ko 500 millions ndax dafa def benn mutation frauduleuse. Alors ba ñoo fay 200 millions moo tax mu def. Alors Cheikh, mel ni Mame Mbaye Niang vraiment ne lâche pas le morceau. Mooy la ma doon wax dem may la, même si bu fekkente ni sax gars yi ba modifié nañu loi ba gars yi bàyyi ko mu bokk ba mu sens 2029, ba mu ay avocat yu baax ba mu sens 2020 2034 du bokk, ndax Mame Mbaye Niang mu ngi préparé yeneen plainte. Sa plainte bi bu jàllee mën na ko porter préjudice jusque même ci yeneen élection yi ñëw.
Waaw, dëgg la, parce que dossier bi moom ñaar la. Benn bi mooy électoralement, maanaam Sonko, Mame Mbaye Niang moo sooke, maanaam ba Sonko moom ci élection kenn amul yaakaar dina bokk wala bëriwut, muy benn. Deuxième bi mooy ci wàllum koppar. Moom Ousmane Sonko, même bu naroon nekki candidat tamit, am na beneen préjudice boo xamante ne dal na ko, muy dafa war a dédommager Mame Mbaye Niang parce que daf ko waxal lu amut. Justice nag tegu ko fenn lu dul li leen Mame Mbaye Niang wax. Boo xoolee ñu ne Mame Mbaye Niang nañ ko maanaam dédommager, maanaam jox ko 200 millions balaa ñuy ñëw ci 300 millions, yeneen 500 millions yi, mooy que ne Mame Mbaye Niang dafa wax justice ne leen maanaam amatoon na problème pour ay doomam jàngi école. Loolu préjudice bu ñu war a réparer la. Xamuñu maanaam li Sonko wax ci Mame Mbaye Niang te amut, yan conséquences nébuleuses la def ci ay doomam. Da doon dem juma, maanaam di làqatu sax paf, maanaam problème lay am regard bi. Nee na bàyyi na fii liggéey dem extérieur, mais fu mu dem dañ koy naan wër nañ internet, mais gis nañ ne maanaam da nga luubaloon xaalis. Day mujj jël acte de jugement ba jébbal ko ñooñu pour mën a liggéey. Loolu préjudice la, c'est-à-dire Sonko 200 millions yi mu war a jox Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang nee na du ko jëriñ tous, parce que bu dee réparation des préjudices, 200 millions mënu ci dara. Et puis nee na lépp sax da koy jëlaat, maanaam teg ko à la disposition des Sénégalais, parce que gis nañ Sénégalais yi ñoo ko gën a yeeyoo. Comme moom du investir réew mi, moom en tant que premier ministre, lu dul peut-être day xas maanaam yenn ay président comme Trump, gis na opposant boo xam ne bu ko fayee kooku ci askan bi lay ñëwaat. Beneen bi li ma gis mooy que ne buñ nee maanaam mutation frauduleuse, loolu mooy càcc quoi. Boo ko filee ci séeréer, maanaam Mame Mbaye Niang dafa jàpp ne Sonko dafa fokkarti alalam, maanaam dafa sàcc maanaam alalam, maanaam càcc la boo xamante ne Mame Mbaye Niang moo koy jiiñ Ousmane Sonko. Parce que yoonu Sénégal moo ne Ousmane Sonko, gannaaw bi nga waxee loo xamante ne amut ci Mame Mbaye Niang, lii nii sa alal la woon, mais kër gi nii wala 200 millions da nga koy jox Mame Mbaye Niang. Léegi nag problème bi fi mu tourné, lan moo tax Sonko ñu ne 200 millions rek li gën a seer ci moom, mu jàpp ne kër la, jàpp ne justice këram la ñuy jaay pour mun ko fay am déet? Loolu c'est-à-dire dama ciy jànge ne képp kuy jëlati réew mi na nga am métier, parce que Sonko bu amoon métier du yaakaaram kese du doon këram, mu xalaat ne comme awma 200 millions, sama kër laa war a jaay pour fay Mame Mbaye Niang. Te bu doon benn Amadou Ba, ci salaire am lañ koy tibb, mais Sonko dafa doon xëccoo réew te amut métier. Te métier dafa baax. Yonent yi sax, yonent bu ne da maanaam ab métier moo lay caractériser. Yonent bi sàmm na. Dañ ne yonent yi yëpp jaar nañ ci sàmm, mais Sonko da doon kii cagnotte la doon dundee, maanaam cagnotte dañ doon def jox ko, jox partem lii ak lii. Moo tax bu ñu nee bërët ne justice de war nga jox Mame Mbaye Niang 200 millions, mu langaamu ci këram def ci ay tur doomam. Muy benn. Et puis loolu mënul tax doomam yi jàpp ne wàccoo naax ñoom, parce que alalu jirim lañ jox jël def ko ci turu doomam. Moom na ma Yàlla baal, baayam wala ay famem dañoo liggéey ba tabax kër. Moom mu liggéey ba tabax kër, bëgg a yéene ay doomam nag xaalisu càcc. Pour man loolu wax dëgg, maanaam doomam yi sax ñoo waroon def conférence de presse, parce que bu ëllëgee histoire dina bind ne Sonko dafa liggéey ba amal boppam, mais doomam moom nanguwul ay doomam dem maanaam jànkoonteex àdduna ba liggéeyal seen bopp. Loolu la justice wax ne càcc boobu Mame Mbaye Niang dénoncé ko ne 500 millions. Te man loolu laa d'accord, parce que nag maanaam même Yàlla sax, maanaam dama jàpp ne Mame Mbaye Niang alxuraan la jëfandikoo.
Ak sunna, parce que Yàlla bu waxee nga të, ay daan yi day gën a kawe. Même bu ñu la tëjee 6 mois sursis, bu ñu la daanee boo déggut beneen yoon, bu ñu la jàpp tey dañuy gën a yokk peine yi. Comme nee nañ la 200 millions fay ko nga bañ, ñu yokkaat ci maanaam 500 millions. Pour mën na ko dem fay. Te nag dañuy wax ne maanaam jël bu gàtt moo gën jël bu gudd. Yow imagine toi, yow say martyr yaa ngi leen yoral 100 millions, yaa waxoon di nga def banque des martyrs, fayagoo leen.
Day mel ni avril bi waroon na mën taxaw.
Waa avril bii nii, est-ce que léegi mu passé sax? Xam nga date yi moom, des fois date bu ne ak jour bu ne ak date bi génn. Léegi yow yaa ngi war a joxe 200 000 martyrs yi, fay joxagoo leen. War a joxe 200 millions, fayagoo ko. Léegi bu ñu ci yàkkaatee yeneen, muy presque Sonko yoral na Sénégal 1 milliard booy seetlu, parce que 800 000 Mame Mbaye Niang ak seen martyrs yi yeneen 100 millions, presque 1 milliard. 1 milliard te nekk goo candidat, ça veut dire yow, c'est-à-dire man dama ne fan la koy fayee moom Sonko. Et puis na dem fay jàmbur, man loolu laa gis. Waaw, na dem fay.
Na dem fay ci.
Waaw.
Monsieur, est-ce que vraiment tamit Mame Mbaye Niang topp ne waa ji Mboro jotul au moins parfois sax mu lâcher le morceau moom tamit? Quel ban maanaam ban intérêt la Mame Mbaye Niang justement pour contraindre la candidature d'Ousmane Sonko aussi?
Mais xam nga Mame Mbaye Niang, pour man, wallahi azim, li mu fay ko Sonko dafa tuuti.
Ah.
Waaw, Sonko bu doon yoon dëgg la, pour man sur le dossier bii rek li mu ci war a fay ëpp na lii. Xam nga dossier yi, il faut ñuy rappeler aji Sénégal fan la tawoon Sonko bi muy waxal Mame Mbaye Niang loo xam ni tegu ko fenn. Gis nga dañ demoon ba am na benn école, benn professeur buñ ci dàq parce que dafa xëy joxe sujet Ousmane Sonko Adji Sarr, joxe ko pour sujet ay élèves primaires, jox leen ko. Maanaam dafa demoon booy inclure ci biir système bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ci ay dossiers yoo xamante ne xool nit ba mu neex nga ne ko sàcc nga, ku am ndey am ay baay. Yow Mame Mbaye Niang ne la génnal nga ne li ma wax amut, ma baal la, ñu suul dossier bi, ma retirer sama plainte. Nga ne da ngay jaay bravo parce que booy Pastef yi ñu ngi sa ginnaaw, maanaam nga ne fu mu yem neex. Kilifa diine yi booloo ñaan ko, mu ne aw ma ci problème. Bu ne li ma wax amut, ma baal la. Yow nga continuer maanaam di tooñ nit ki, nga dem instance yépp ñu daan la. Xam nga nee naa la maanaam budget lanceur d'alerte yi nga xamante dañ koy voter pour Sénégal bi boo ñu jël budget bi yëpp jox ko Sonko, parce que moom mooy dañoo sa boppam. Kenn xamuloon ne milité na kër gi ci turu doomam. Moom moo génne conférence de presse wax ne waaw, sama doom yi jël naa sama kër teg ko ci samay turu doom. Te man bàyyi ju ne bàyyil say doom ñu liggéey, bàyyi ju ne la nga liggéey pour yow la, say doom nga bàyyi leen ñu góorgóorlu ji. Et puis dafa jëlee mbir mi dans le cadre public, maanaam ci daf ko jëlee ci kii public bi, maanaam ci débat public bu ko yóbbu personnalisé ko, def ko un débat de maanaam famille Mame Mbaye Niang ak famille Ousmane Sonko. Parce que yoon moo tax daal nga jël mbir bi particulariser ko, teg ko ci say turu doom. Dafa war a fay. Wax dëgg neex Yàlla, dafa war a fay.
Dafa war a fay.
Boo gisee Pastef mënu ba tabax siège kese kese, bu ñu waxoon Sonko teel maanaam sa kàddu bul tooñati. Moom li mu war a fay ci diffamation, tabax na siège u parti. Kon mbir mi bu yéexee ci moom la pour man. Waaw.
D'accord, merci beaucoup Cheikh. Alors on termine ak li nga xamante ni si Cheikh moo daal di nekk le dernier point ñeel mbirum.